Seen site internet Ngoye TV. Tey ñu ngi fii ci stade Iba Mar Diop, am grand champion yu fi tase tey. Fodé Mbissane ak Aïdara ñoo fi war a daje tey. Dañuy dugg ci biir laaj champion yi nañ la ñu préparé seeni combat ci seen site internet Ngoye TV. Aca Idi, topp ma ba.
Salaam.
Champion, ñu ngi lay ziar.
Doon ziar lu wér.
Déranger ah.
Nice, non, Ndiasse yole yole.
Ah.
Ndiasse yole yole.
Ndiasse yole yole.
Yeah.
Naka mu?
Nice baay.
Noo préparé sa combat?
Waaw, gis nga comme ni ñu préparé yoon combat rek. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ndam. Barke Alxuraan.
Waaw.
Yeah.
Koo war a dajel?
Gaynde Daaru.
Gaynde Daaru.
Waaw.
Loo ko nar a andil tey?
Waaw, xam nga li ma doon andi ay moromam rek. Di ñaan Yàlla ndam si kawam quoi, maanaam xam nga. Yeah.
Mais est-ce que da ngay sam xeex bëre wala da ngay sam xeex?
Waa tey maanaam tey bakkan bi la laaj.
Ah.
Barke Sëñ Bamba.
Ok.
Yeah.
Amoo dara loo ko mën a wax tey?
Non, lu dul jàpp daan.
Ah.
Yeah.
Ok, bonne chance ko.
Jaajëf waay.
Jaajëf waay.
Jaajëf.
Aca, salaamaaleykum.
Asalaam.
Champion, ñu ngi lay bëggee. Tur bi naka la?
Boy Waalo.
Boy Waalo.
Yeah.
Ci loo ne?
Nii rek.
Koo war a dajel?
Thiely 2.
Ah.
Thiely 2.
Thiely 2.
Bilaahi.
Noo préparé sa combat?
Man dama yónni yàkkamti ma.
Ah.
Dama yónni yàkkamti ma.
Ok.
Xool supporter yi.
Waaw.
Xool.
Yaa ni mbooloo mi yëpp. Ok. Waaw.
Gis nga lii.
Waaw.
Ma
Ñi ñëpp ñu ngi sa ginnaaw.
Damaa liggéey lu bare. Maa liggéey doole.
Waaw.
Fas yéene koo duma. Te incha Allah rabbi dama ko yóbbu Patte d'Oie, HLM Patte d'Oie. HLM Patte d'Oie li may ñaanal. Billaahi wallaahi li may ñaanal. Yàlla suñu borom du ma sayante te ndam la dama koy yóbbu incha Allah rabbi si kàttanu Yàlla suñu borom. Incha Allah rabbi maa lay bëggee bu baax a baax nag. Di la siyaare bu baax a baax.
Ñoo far yow.
Jaajëf.
Jaajëf.
Si kanam.
Bonne chance.
Si kanam.
Jaajëf waay. Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay dolli.
Tur bi naka la?
Boy Pouy.
Boy Pouy.
Waaw.
Ban écurie nga nekk?
Écurie Bawol.
Écurie Bawol.
Waaw.
Bu Tapha Tine.
Non, Bawol, Bawol.
Ah, Bawol.
Waaw.
Koo war a dajel?
Gàtt Faar laa war a dajeek.
Ah.
Gàtt Faar, Gàtt Faar.
Ah, ok. Noo waajalee sa combat?
Non, ñëw ànd ak samay mbokk rek.
Ok.
Lu bés bi laaj ñu def ko. Waaw. Ok.
Loo ko dara andil tey, xeex wala bëre?
Non, damay xeex, damay bëre, lépp laay def. Dama ne voyage laa koy def, maanaam voyage mu jeex.
Ok.
Na voyage.
Moom daal na ñëw yaru rek quoi.
Waaw.
Bu yaruwul?
Duma la.
Bu ñëwee andi xeex nag?
Ma duma ko daan ko.
Yaa wax loolu.
Waaw, maa ko ëpp doole, maa ko mën.
Ah.
Waaw.
Kon bonne chance.
Waaw.
Jaajëf.
Jaajëf, waaw.
Ok. Maa lépp jàmm. Tur bi naka la?
Garido, Garido.
Ah.
Garido, Garido.
Ok, noo waajalee sa combat?
Waaw, pare rek ak samay mbokk quoi. Waaw, di ñaan Yàlla may.
Koo war a dajel?
Waaye boo ko war a daje Koña numéro 2.
Ok.
Koña numéro 2.
Loo andi tey, xeex wala bëre?
Bon, lépp rek incha Allah.
Ah.
Lépp laa andi. Waaw, lu mu laaj rek incha Allah.
Ok.
Lu mu laaj rek.
Waaw, ok, kon ci kanam.
Waaw, jaajëf.
Jaajëf, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Quatre Far la, Quatre Waaw.
Pape Sarr. Waaw, naka mu?
Oui, nice.
Noo waajalee sa combat?
Waaw, lépp lu ñu waroon rek.
Mais ñu gis nga xaw a set nii, lu waral loolu?
Non, taw bi la saax fii nii, xam nga ma doon defaraat ndeng bi di waajalaat nii.
Ah.
Waaw, yaa ma gën a.
Mais loo andil sa gan tey?
Sama gan. Moom lu mu indi rek man indi naa leneen lu gën a raw quoi. Waaw, instant yi moom.
Mais yow loo andi, yow sa jëm bopp loo andi?
Indi naa lépp, indi naa xeex, indi naa bëre.
Ah.
Waaw, parce que làmb la quoi, da ngay pare si ñaari côté yëpp.
Dëgg la.
Waaw, surtout adversaire boo xamante ne xamoo ko. Waaw, il faut nga pare si lépp quoi. Te instant bi macha Allah pare nañ si lépp. Làmb ji rek moo des waaw.
Bonne chance.
Waaw, ok, jaajëf.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo Lépp nice.
Ba lépp jàmm. Mais ñu fekk la nga toog nii di naan sa café quoi.
Waaw, gars di ko waxtaanee ak gars yi rek.
Ah.
Waaw.
Tur bi naka la?
Ibou Afia 2 la.
Afia.
Waaw, Afia.
Noo préparé sa combat?
Waaw, comme niñ daan préparé rek.
Ah.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Mais sa waay sa xel dal na de.
Ah waaw, soo mënee foo bi kay, foo bi dama ko mën.
Ah.
Billaay dama ko mën.
Mais da ngay xeex wala da ngay bëre?
Ah waaw, si moom la de.
Ah.
Waaw, si fekkee yaru na si géew bi.
Waaw.
Mën naa ko jàpp daan ko lu yomb, mais bu fekkee dafa def leneen lu si bokk rek dama koy dóor mu daanu ma ñibbi.
Ça dépend ci moom daal.
Ça dépend si moom rek.
Ah.
Waaw, moom mooy xool lu ko arrangé. Waaw, xoolal ma sama gars yi nag.
Ana gars yi? Waaw, mais bëgg nañ leen, gars yaa ngi noonu waa ñi ñoo ànd ak Afia, mais ñi loo leen mën a wax?
Ñii mënu ma aw ma seen fay barki Seydina, du amul benn autorité bu nga xam ne moo ma jàppale. Ñii ñoo jël seen xaalis ñoom ñëpp def ko.
Dëgg la.
Ba bu
Racine, waaw.
Sama mag la, mooy sama mag, mooy sama patron.
Racine, ah.
Sama mag la, waaw.
Sama DG la.
Barki Seydina Mouhamed, combat bi moom laa ko tuddee, moo jël 80 mille.
Lu ma am ci liggéey moo ma ko jox.
Moo jël 80 Moo jël 80 mille.
Sama magu bopp la. Waaw.
Ah, def yokk bi jënd ko billet barki Seydina Mouhamed. Lépp lu lépp lépp moo may defal lépp.
Wallaay ndeysaan. Sama DG la.
Maa ngi koy sant bu baax.
Depuis 2012 laa ko xam.
Combat Billaay wallaay, combat bi
ku ne ànd naa fa ak moom. Ku ñàkk ki ñaan a ngi nii, ku baax a ngi nii.
Ku baax.
Maa ngi ñëw. Waaw, maa ngi ñëw.
Yàlla bu Sant alhamdulilah.
Tur bi naka la? Tur bi naka la?
Tur bi Koña 2.
Koña 2.
Koña 2.
Loo andi tey?
Ndam rek.
Ah.
Ndam bu gaaw bu sedd. Libéré samay supporters.
Foo war a daje?
Man maa ngi war a daje ak Gari.
Ok. Yaa andi supporter yi ah. Waaw, mais Noonu di bëggee champion bi, gis ngeen ko noonu ci kaw. Voilà, mais ñii loo leen mën a fayee ñii?
Ñii ndam Ndam rek la ñuy xaar ci man.
nga xam ne boo jógee ñu jóg.
Ndam rek, Yàlla xam na loolu. Ñii nii aw ma seen fay, ndam rek. Waaw. Lamb ji fay.
Looy wax ki nga war a dajel?
Non, ñaanal ko jàmm rek, daan ko, mu nekk ci jàmm, ma nekk ci jàmm kese.
Mos nga koo gis mu bëre?
Ndax mos naa ko gis bëre? Non, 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 non. Déedéet.
Kon bonne chance.
Waaw, jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Ñoo far, waaw.
Ama bu Mbul.
Ama bu Mbul.
Ama bu Mbul, waaw.
Oui, noo waajalee sa combat?
Sant Yàlla bu baax, ñu ngi ci kawam, nekk nañ ci wàccaay bu baax a baax.
Jàkkaarloo ak caméra bi, waaw.
Sant Yàlla wér.
Looy wax ki nga war a dajel?
Kooku aw ma lu ma koy wax. Jàpp ko daan ko rek bu soobee Yàlla, incha Allah.
Xam nga ko bu baax, est-ce que?
Xam naa ko bu baax, waaw.
Loo ko andil tey, bëre wala xeex?
Lépp rek. Lépp laa àndaale, lépp.
Ok.
Waaw.
Kon bonne chance.
Incha Allah.
Looy wax? Waa, gis nga. Waaw, mbooloo maa ngi noonu. Mbooloo maa ngi noonu, ñoo ànd ak xale bi ndeysaan. Waaw, waaw. Aja champion, ñu ngi lay nuyu.
Waaye lépp jàmm.
Mbaa lépp tawfeex?
Tawfeex xëy.
Mais lu waral toogaay bi nii gars yi?
Mooy loolu noonu, teel a jeex rek. Yaa ma gën a xam.
Daa mel ni sa xel dal na de.
Instant naas billaahi. Waaw, boo demee si boy bi nga ne ko man damay soppaleeku.
Ah bon?
Su ma duggee si géew bi damay soppaleeku.
Kon suñu bu ñëw.
Adversaire moo ñu fee yoole yoole la tudd.
Gis naa ko léegi.
Boo demee nga ne ko.
Waaw.
Damay soppaleeku.
Mais moom nee na day xeex de.
Waaw, waaw, Yàlla baax na.
Ah.
Waaw, nice.
Ok.
Xeex rek la bëgg.
Waaw.
Tey dina xeex ba sonn.
Ok.
Barki Sëñ Bamba.
Dëgg la waay.
Waaw, noonu la demee nag.
Ok.
Bii nekk seen troisième combat. Bi ngay mujj bi sa ñaari sortie yëpp. Da ngay daan Bombali, daan fi Aliou. Tey ñu ñëw jox la yoole. Diggante yoole. Waaw, tey si kàttanu boromam damay daan. Si kàttanu boromam. Tey damay daan, laamu ji du yàgg. Billaahi, naa xeex, naa bëre. Waaw, Yàlla baax na. Di nga teg sa bët après si kanam.
Incha Allah.
Waaw.
Ci kanam kon.
Sëñ Fallou.
Jaajëf, waaw. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Thiely, Thiely 2.
Thiely 2.
Waaw, Thiely.
Aca, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Noo préparé sa combat?
Waay, waaj rek. Waaj rek, pare ko ànd ak samay mbokk. Ay Ousseynou, ay Assane, Malam Ñaan numéro 2, Fils de Mbar, Ama, sama gars yi ci ginnaaw, sama waa écurie yëpp maa ngi leen ànd ak ñoom préparé combat bi. Parce que ne ko duma daan ko rek ci biir géew.
Koo war a dajel?
Boy Waalo.
Boy Waalo. Gis naa ko léegi de, moom nee na boo yaroo mu daan la, boo yaruwul mu defal la bagage.
Day xaar, màgget la.
Ah.
Day xaar, màgget la. Ku ànd ak Malam Ñaan ak Fils de Mbar ak Ama bu Yaraax.
Waaw.
Doo tiit, doo ragal.
Waaw, loolu de Ama de xam nañ ko bu baax a baax moom.
noonu la demee nag. Ci ginnaaw ay Boy Niang, Boy Niang 2. Ay Siteu, ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw. Ay Ndigal, ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw.
Mais tey yow loo ko andil, xeex wala bëre?
Combat bi daal lu mu laaj rek. Ñun ñu ngi nii, préparé nañ lépp, mais dañuy ñëw taxaw rek. Lu mu laaj rek ñu jox ko. Dinañ ko jox cër nag bu mat sëkk, mais dinañ ko daan ci kattanu Yàlla.
Kon bonne chance.
Incha Allah.
Jaajëf.
Serigne Bamba Mbacke.
Nu ngeen ko waajalee?
Maa grand frère am ñooy ànd. Waajal nañ ko bu baax, fas yéene am ndam ci barki Serigne Touba. Bilaay walaay. Mooy loolu. Bu ragal.
3000 lañ ko may, bilaay walaay, du yaa dañ koy duma daan.
3 minutes.
3000 dañuy duma daan soog a dem ñibbi. Dañoo waxoon mbëri ma war dañu xeex quoi. Dañ koy duma 2 minutes yi, 1 minute yi ñu jàpp ko daan ko dem ñibbi. Waaw, di ko ñaanal ndam nag, barki Yàlla.
Incha Allah, bonne chance kon. Cheikh Mbaba.
Cheikh Mbaba.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Lépp jàmm de, ah.
Alhamdulilah.
Noo préparé sa combat?
Waaw, pare ko comme niñ ko daan pare rek, préparé ak samay coach ak sama waa écurie. Waaw, bëgg naa ñëpp nag.
Ñu gis Cheikh Mbaba ci tabaski bi mu bëre Bambey. Grand combat moo Karbala. Boobu ba léegi Cheikh Mbaba mu ngi doog a bërewaat wala?
Waaw, booba léegi Cheikh Mbaba mu ngi door a bëriwaat.
Ok.
Waaw.
Koo war a dajel?
Waaw, man nu mu tuddati, man dama leen di fàtte sax, xaw ma Salmon, xaw ma, man defe naa noonu la tudd, Salmon, est-ce que du noonu?
Salmon, waaw.
Salmon, waaw.
Gis naa ko léegi. Nee na ça combat bi ça dépend ci yow rek, loo andi rek mu fekk la ci.
Bu bëggee ma duma ko de, bu bëggut nag ma jàpp ko daan ko.
Ah.
Waaw.
Yow loo ko andil?
Lu mu andi ma andi lu ko raw, bu bëggee ma duma ko, bu bëggee ma jàpp ko daan ko. Waaw.
Mais est-ce que la nga andi woon ci combat bi Bambey, est-ce que lu ko raw ngay andi wala lu toll?
Lu ko fuuf laay andi.
Ah.
Waaw.
Mais ñu gis la ci combat boobu, dinañ ci dugg léegi, ah. Ñu gis la ci combat boobu, mu mel ni da nga doon nax Karbala, ndax arbitre soufflé nga bàyyi ko ak combat bi di arrière, mu lay topp, mu lay sànni ay crochet, mu lay topp. Te ku xam Cheikh Mbaba xam ko ci door, lan moo waral loolu?
Waaw, c'est parce que ni Karbala ñëpp xam nañ ko. Man dama maîtriser Karbala avant may bëre ak moom. Waaw, ndaanaan la, bégg naa ko bu baax a baax, mais maîtriser naa ko avant may bëre ak moom. Waaw, parce que xam naa ne yàgg-yàgg daf may song si, te xeex bi may xeex ak moom ci kaw erreur lay doon pour de day ñëw.
Moo tax ma koy méb pour mu ñëw ma jàppanteeg moom bëre.
Mais est-ce que yaakaaroon nga ne Karbala dina ñëw samp ak yow xeex moom itam?
Non, xam naa ne du xeex. Waaw.
Ok. Moo tax muy xeex, yow nga mel ni ku ko bàyyi ci biir rek ko jàpp ko.
Waaw, noonu la demee. Xam naa ne xeex siwul, day bëre si.
Ok.
Moo tax ma bàyyi ko muy def ay mbigéewam ba jàpp jot ma jàpp daan.
Ok. Aca, kon ñu ngi lay sant.
Bëgg naa la.
Jaajëf waay. Loo ne?
Sant Serigne Touba.
Tey ko andi ci làmb ji?
Tey sama doomu ndey laa indi ci làmb ji, sama idole, sama papa, sama lépp. Waaw, sama lépp. Maanaam bu ñu demee ba tey amul sañ-sañu taxaw bëre rek, Yàlla ak mooma. Di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla fay xolam, may ko ndam lu seddu guy ci daraja Rasulullah. Ñun duñu ragal, ñun duñu daw làqu. Teli Maam Jaara lañ dëkk. Waaw, maa ngi sant nag, waaw, maa ngi sant nag, waaw, waa Teli Maam Jaara, di sant Sëñ Moustapha Mbacke imam borom Sam, di nuyu waa Louga, di nuyu waa Xaar Yàlla, di nuyu àdduna to parce que damaa namu làmb. Waaw.
Mais foo toll ci préparation bi?
Ñun ñu ngi fañ daan nekkoon rek, dawuñu làqu. Déggoo ma sànq, junj naa la ko. Xam naa ajeso, mais junj naa la ko, nee naa ñun dawuñu làqu, ñu ngi fañ nekkoon. Nekk suñu dëkk Louga, nekk suñu dëkk Teli Maam Jaara.
Saa yi saa lekk na avance wala lekkul avance?
Un Ziga lekkagul avance, gone yi ñooy ruux. Di nuyu sama grand.
Un Ziga ku mu soxla instant bi?
Un Ziga mi ngi teg bëtam si ay ñoom Bou Siteu, ñoom Malick Ndiaye 37 fu. Nañ ñëw ma may leen chance. Di nuyu Diisuñu, di nuyu waa Louga.
Un Ziga ñooñu diisuñu.
Waa Louga dañ ma jàppale. Waa Louga sama dëkku yaay, di nuyu Louga gépp, waa Korosma, ñoom mën naa ne ñoom cere ji. Di nuyu ñëpp daal, leen wax nañ suivre ci bu baax a baax a baax ci Un Ziga, ndax lamb bàyyeeku ko xel. Damaa nuyoo rek, mais kenn fayagul. Incha Allahu
Mais ñu gis Un Ziga buy bere di wane ay yëfu jinne ci biir lamb ji, lu waral loolu?
Waaw, ndax parce que un doomu Louga la, doomu ñaambur ñaambur la. Bu ragalee rek gaañ. Waaw, bu ragalee rek gaañ. Di nuyu nag ñëpp, di leen wax Yàlla ñu Yàlla suturaal, may ñu ndam ju set wicc, Salmon am ko ci kaw adversaire am.
Incha Allah.
Incha Allah.
Aca mber.
Di leen bëggee lu bari doole, di bëggee sama réalisateur.
Idi ah ñëw. Aca champion. Ñu ngi lay nuyu.
Maa lay sant.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Tur bi naka la?
Salmon la.
Ah.
Salmon 2.
Salmon.
Waaw, Salmon.
Koo war a dajel?
Maa ngi war a daje seen mbaam numéro 2.
Ok. Loo ko andil tey?
Waaw, maa ngi ñaan Yàlla may mu ndam ci kawam quoi. Yàlla noppi na nag, mais maa ngi ñaan Yàlla may mu ndam ci kawam.
Ndax ku ñëw ci lamb ànd ak Un Ziga, est-ce que war nga xalaat ka ne maanaam tey lamb ji war na jeexe ci xeex wala ci bëre? Lan la lay conseil ci lamb ji?
Lamb ji lu mu laaj rek loolu la ñuy def quoi. Mun na jeexee si bëre, mun na jeexee si xeex.
Mais yow pare nga ci ñaar yëpp?
Tous les plans.
Ok.
Mais maa ngi ñaan Yàlla nag may ma ndam, suturaal ma quoi. Sama Yàlla war a yóbbul ndam li.
Bu amoon looy wax sa waay, loo koy wax?
Kon kii nii.
Waaw.
Ci kanam tuura ma nañ seetaan xaar lañ.
Waa aca, Fodé Mbissane a ngi noonu ndeysaan. Fodé ngi noonu. Waaw waaw. Aca Fodé, ñu ngi lay ziar. Waaw waaw, gaa yaa ngi noonu, ñoo ànd ak Fodé. Fodé Mbissane a ngi noonu ndeysaan. Xeexee waay. Waaw. Xeexee Fodé Mbissane. Gaa yaa ngi noonu. Supporter yaa ngi noonu. Fodé Mbissane moo andi lii ci stade bi. Yéen a ngi koy gis noonu. Xeexee mber, looy wax waa koñ ba? Gis ngeen mbooloo mi. Gis ngeen mbooloo mi. Fodé, ñu ngi lay ziar. Champion. Champion, ñu ngi lay bëggee. Fodé ngi noonu ndeysaan, champion, ñu ngi lay ziar.
Di la ziar.
Waaw, noo gis mbooloo bi toog sa
Waaw, gis nga, waaw, xam nga rek waa Fissel ñoo ma yëpp.
Ok.
Waaw.
Mais stade bi yëpp, Fodé, tey noo gisee lamb ji tey?
Waaw, lamb bi xanaa neex rek, kontaan, continuer rek.
Ok.
Waaw, li ci kanam rawul bët quoi.
Looy wax sa waay?
Waaw, pare rek na pare fépp, xeex ak bëre lépp. Pare nañ fépp.
Aca waaw. Gis ngeen ko. Fodé yëngal na ndeysaan. Xeexe Fodé Mbissane. Waaw waaw. Waaw waaw. Fodé Mbissane a ngi noonu ndeysaan. Waaw waaw. Fodé Mbissane a ngi noonu. Waaw waaw. Fodé Mbissane a ngi noonu. Fodé Mbissane, mais champion. Yaa daan kay kay kay. Foo jëm? Day dem. Day ñibbi. Yaa waaw, boo paree nga ñëw. Waaw, bu paree nga ñëw. Fodé ngi noonu, gis ngeen mbooloo mi mu àndal. Hee, Fodé Mbissane a ngi noonu.